كن كاتما للدر والبوسى تنل قصدا وتعلو الجيل يا متعلم.
Leen siyaare seen mbokkum taalibe Serigne Dame Fall, secrétaire administratif section Taïf, membre bureau fédéral, secrétaire adulte. Maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Bis bi de moom day bisu mbégte boo xam ne waa Taïf ñëpp mobilisé nañ. Maanaam bu fekkonte ne bi ñi bëgg a ñëw ñëpp ñëw nañ, mën na laa wax ne Taïf kenn du fa des. Foofu la pas-pas bi toll, waaye nag foofu la jamono toll itam. Waaye indi nañ fi délégation bu forte boo xam ne toll na ci 10 kaar yoo xam ne ay bis a ngi ci biir, luy tolloog ñeenti bis ak i njaga njaay. Loolu nag yaakaar naa délégation la boo xam ne bu am solo la. Yëg-yëg bi ñu ci am mënuñ koo tudd ci sunu làmmiñ, ndax Serigne Mbacke Mohamed ak Cheikh Abdoul Fatah dañu nekk ñaari jëmm yoo xam ne mën nañ ne jenn jëmm lañ. Te li nga xam ne def nañ ko ci ndaw ñi, def ko ci liggéeyu Serigne Cheikh bii, Yàlla rek moo leen mën a fay. Yàlla nanu leen Yàlla fayal barke Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Fu nu toll ci liggéey bi tey rek ñooma, fu nu ci toll rek ñooma. Jàngal nañ ñu ak taalube, jàngal nu lislaam, jàngal nu nu ñuy dunde ci àdduna, jàngal nu civilisation ak comportement surtout. Waaw, ñoom Yàlla na nu leen Yàlla fayal daal. Bis bii daal lépp lu ñu fi ñaan ci xasida, Yàlla na ko Yàlla àggale, sotti leen ko muy xéewal ak leer barke Xaadimu Mustafaa. Xam nga bis yu mel nii day bis yoo xam ne yu mat di amal la, ndax kër Sëriñ Mourou Moustapha genn kër la, genn kër la. Te fii tey njabootu Sëriñ Mourou Moustapha la fi Yàlla boole ak yeneen njabootu Sëriñ Touba gépp sax. Waaye nag ñaar ñi ñu tuddee bis bi day ñaar ñoo xam ne ci biir kër Sëriñ Mourou Moustapha, day ñoo xam ne bu ñu leen tuddee rek njabootu Sëriñ Mourou Moustapha kenn du des, njabootu Sëriñ Touba it kenn du des. Te retrouvaille la boo xamante ne bii itam ñu gëj a gisee ñu nekk, ñu gëj a jataayoo ñu nekk, danañ ci jataayoo, ñëpp ànd ceeg mbégte.
Taxawaay bi de liñ ci yëg bari na, ndax tey yëngal nañu lool, laal suñu xol. Mooy dañoo fàttali suñu jëwriñ ja sëñ Mouhamed Mbacke Taïf 31 ba nga xam ne moom la jële woon saxaar yóbbu ko, jël waa wilaaya dugal leen ci, yóbbu leen Dakar ngir lan? Ngir di xeexal lislaam ci la nga xam ne moom lañ doon dund te mu bëgg mu jóge fa, mu bëgg lislaam sax ko ba tax na tey jii ngeen dekkali ko. Mu am solo lool, doon yëg-yëg bu rëy ci ñun, nu bég ci lool, ñun ñëpp ñu beesaat teq. Ñu leen di sant yéen ndaw ñi, taxawaay bi ngeen taxaw ba lii am ci seen jëwrin sëñ Cheikh Mbacke Gaye Mouhamed, ñoo ngi leen ciy sant. Waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la ñuy defal bis bi, muy sëñ Abdou Fatah ak sëñ Mbacke Mouhamed, ñi nga xam ne dañ leen a dénk liggéey te liggéey boobee ñu saytu ko ba tegaat ko ci loxo te dara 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 manqué wu ci. Sëñ Fatah de lim defoon ci biir ndaw ñi mooy li nga xam ne nii moom la defoon ci wilaya femme bi, muy dafa wax ne jamono ngi ñëw, àdduna kum dëkk dana la daan, te ay góor ay gune lañ yor ak i jigéen, nañ leen teel a tànk ci wenn say, ñu samp leen ñu doon ay wilaya. Sëriñ Mbacke Mouhamed ànd koog moom ak Baye Fallou Niang bañ samp leen ba tax na tey lii am. Muy Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma daa waxoon ne sama daayira bi garab li muy am, li doom di am di jariñ ndeyam, bu ko daayira bi amee dana doon garab, mu doon meññet ñu koy wat. Mooy wilaya sën bi, macha Allah, gis nañ seen taxawaay loolee ñu leen jëmbatoon ci ngeen ci ne.
Waaw, man la Ndeye Penda Sarr, bokk wilaya Dakar, sunu présidente soxna Mbodja Lo. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, bokk wilaya femme. Yëg-yëg bi ñu am moom amul fu mu am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax nun sëñ Seex rek la ñu am, sëñ Mbàkke soxna Lo, sëñ Abdou Fatah. Kon nag buñ koy defal bis, kontaan nañ, suñu xol sedd na guy. Ñu di leen ñaanal daal bis bi Yàlla nañ ko yàgg di taxawee ci barke Seexul Xadiim. Kontaan nañ, suñu xol sedd na guy. Di gërëm suñu, di ñaanal sëñ Abdourahmane, xalifa sëñ Seex Mbàkke, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal sëñ Omar Mbàkke, mooy suñu président section, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te wér. Muy ku baax, ku oyof, ku nu jiite, ku nu yërëm. Waaw, ak taalibeem yi ñoo tax wilaaya bi mel nii, ndax nun ca sëñ Seex ba tey noo ngi ci daay wilaaya bi. Waaw, sëñ Mbàkke nag ñëw sas wilaaya bi, Sos wilaaya bi ñu di ci dox nag. Waaw, yamale wuñ kook lenn nag, lenn lenn lu dul bëgg mu jëm kanam, bëgg rek liggéey sëñ Seex bii. Sëñ Seex du samp loo xam ne si day naax saay. Waaw.
Naka nga gisee liggéey bu am solo bi nga xam ndaw ñi ñu ngi koy def?
Waa, ndaw yi am nañ solo, ndaw yi kontaan ci ñoom, ndax nun ndaw yee ñu wàccee, ndaw yi ñoo ñu wàccee. Dañ daan tey cere du mooñ di def lépp, waaye te ñoom biñ ñëwee nañ lépp nag, ñooy def lépp, lépp ñoo koy def. Macha Allah, taxaw taxawaay bu mat sëkk nag, bu mat sëkk. Yal na leen fi Yàlla bàyyi, Yàlla dëgëral leen ba fu ñu yéene liggéey bi suñ borom eggale ko fa ci barke Seexul Xadim, barke sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, barke sëñ Mbàkke soxna loo sëñ Fata mi ñuy defal bis bi. Waaw, kontaan nañ, suñu xol sedd na guy.
Kun kaatiman lidurri wal busatanal qasdan wa ta'lul jiila yaa mutaallimu.